Te comme demande sociale la woon, kilifa diine yi, population bi, ñëpp sàkk ko, premier ministre am courage def ko. Ñun ñi nga xam ñooy population ñoo war a aar premier ministre, sàmm ko ba pare ñaanal ko, ndax procès bi procès bu am solo la pour réew mi. Ndax suñ jikkoy ndaw yi bu ñu yàqu, suñu jikkoy magi ëllëg yi dañuy yàqu. Te lu mel nii Sénégal xamu ko, parce que du chrétien yi, du jullit yi, du benn diine boo xamante ni d'accord nga si loi ngóor, d'accord nga si ngóor jigéen am ci réew mi. Loolu moo tax bu Union européenne bi waxee, FMI wax pour ñu bañ ko promulguer, président de la jël engagement comme ni ko premier ministre jëlee, ñu promulguer loi yi. Jàpp naa ne loom lañ war a def noonu ko. Léegi li des mooy population bi aar leen, sàmm leen, sàmm gouvernement bi, sàmm Sénégal, ba nga xamante ni tey ñi nga xamante ñoo ne si biti, yor seen i koppar, yor seen i presse, nga xamante ni dañoo bëgg a ñëw indiwaat fitna ci biir réew mi, ànd ak ñi nga xamante ni dañoo nekk ay opposition ak ay nit yoo xam ne gëmuñu seen réew, ngir ko bëgg a yàq réew mi wala wax lu du dëgg. Ñun ñoo war a porter si ñooñu. Moo tax ñun loi bi baax na, d'accord nañ si, ñi ngi koy accompagner gouvernement bi ci li nga xam mooy proposition yi. Ñi nga xam ñoom la si jot a jàpp tamit.
Waaw, fa laa bëgg ñëw ak yow.
Na leen yoon topp.
Ñu ngi ci dégg.
Waaw, na leen yoon topp.
Borom tur yi nga ci dégg.
Na leen yoon topp, ndax lu ñaaw lu ñaaw la, te lu ñaaw moom lu ñaaw rek kay fay. Te jàpp naa ni réew mi àgg na foo xamante ni kii que ce soit, képp ku mën doon ngay def loo xamante ni loo war def la, yoon war naa dal sa kaw. Te li si gën a garaaw mooy ñi nga xam ne ay jàmbur yàlla seen yoon nekku si, ñu leen di wàll ay jàngoro yoo xamante ni tey wax dëgg yàlla pour que ñu dem wàll ko ñeneen, Afrique tasaaroo, ñu yàq ay famille. Yaakaar naa lu mel noonu lu ñaaw la ci réew mi. Moo tax état bi courage bi mu jël ba feeñal ñi nga xamante ñoom lañ koy tuddee, di leen jàpp, di leen traqué, fu waay mën di nekk ak foo mën di bokk ak loo mën di doon, buñ la ko yëgee ni ci nga bokk, ñu teg la loxo. Yaakaar naa loolu état bu koy def, état sa état nga boo xamante ni bu am fulla nga, bu am fayda nga, bu bëgg sa gox la. Parce que li fi am ni nguuru Macky Sall amoon na fi. Loolu moo tax nguuru Macky Sall doon leen nëbb, di leen kap-kapal, parce que Macky Sall dafa amoon agenda boo xam ni xamoon na ni tey bu jubee dara ci nguur jigéen, pour FMI gii mu war a dem pour nekk jéem ko jiite, du ko mën a jiite, parce que danaa ko yaa yow yaa wote woon loi bi yokk daanu nguur jigéen yi. Loolu moo tax ko amoon na procès pour FMI mënutoon a wote loi boo xamante ni day daan nguur jigéen, wala maanaam mu bañ a porter li nga xamante ni mooy nguur jigéen, parce que nguur jigéen ñoo ëpp doole si àddina bi.
Ok, alors ci wàllu économie bi, yàgg nga doon parlementaire, xam nu doxinu réew di demee ci wàllu économie.
Oui.
Nguur gi bokk na ci li ko gën a marqué coowal dette cachée, waaye tamit ñoom it bi ñu ñëwee tamit am nañ ay prêts yi ñuy def. Gën na ci ñun, gënul ci ñun. Économiste yi ku ci nekk amal nga sa gis-gis. Yow en tant que homme politique de observateur, ni économie bi doxee ak li ci njiitum réew mi leeral ak li ci xëy na tamit spécialiste yi wax, sa njàngat.
Xam nga économique réew mi.
Waaw.
Képp koo xam yaa ngi xool di jàngat nekk si dëkk bi am xam-xam, xam nga ne économie réew mi ngi sooxe. Mais sooxe gi nag tàmbalewul 2024, parce que ñoom ñi jotoon yor réew mi ci 12 at dañoo dem bàyyi fi loo xamante ni fii ak 5 at xam na ni pour lijjanti ko dana jafe. Parce que nag dama ne la lu yàqu 52 at ba ñeent, kenn mënu ko defar si 2 at wala 5 at. Ñi fi nekkoon dañoo def ay loo xamante ni ay dette cachée yoo xamante ni tey toll ci 7000 milliards francs CFA. Ñun assemblée sax wote naa 10 budget yoo xamante ni jaar na assemblée. Budget yi ñun ñooy autorisé état Sénégal ni ko ginnaaw boo xam ne gis na ni am na ay déficit, ginnaaw boo amee ay aide, am ay recette, am na yoo xam ne déficit la, jox na la autorisation nga dem lebi ko. Ñun ñoo ko doon def, ñun assemblée nationale.
Dëgg la.
Mais gouvernement bi fi nekkoon muy waa kër Macky Sall yi, bu ñu lebee loolu ba pare, dañuy gis maanaam ñi nga xamante ne dañoo nekk ay direction, ñoom tamit maanaam jox leen doole, ñoom tamit ñu dem lebi. Te bu ñu lebee, bor boobu day ñëw ci boru Sénégal. Loolu moo tax bor yi yaatu, bari, àgg foo xamante ni kenn xamul, te la ñuy leb kenn du xam fu ñu koy dugal. Loolu mooy naan dette cachée boo xamante ni Cour des comptes confirmé na ko, FMI confirmé na ko, comme ni ko premier ministre waxee. Li nga xam moo am nii nag fan yi te nga dégg ci ay coow, loolu le premier ministre doon wax rek, nee na lépp lu ñuy def ñoom dafay leer, moo xam lu bon la, moo xam lu baax la, parce que loolu lañ jot ci réew mi. Cheikh Diba den il faut ñu féliciter ko.
Cheikh Diba mel.
Ministre des finances.
Lu tax?
Parce que li tax mooy am réew boo ko jëlee ci maanaam yenn circonstances, nga fexe ba réew muy dund te amuloo aide FMI, mooy jàmbaar nga, jàmbaar la.
Ndax APE fi.
Ndax
FMI lebalu la, waaye sous région bi.
Sous région li mu lay lebal si ngay fay bori Macky Sall yi ak di si fay salaire yi. FMI réew mu nekk FMI, te FMI day ubbiwaat ñeneen ñoo xamante ni maanaam même bu dul FMI li mu lay jox sax, mais dana ubbil bunt yoo xamante ni ñeneen ñi dañuy ñëw pour lebal la. Te loolu FMI bu la tëjee, ñeneen dañuy ñëw tëj la. Loolu moo tax Ñu yem si sous région bi pour que di am foofu noonu ay créances pour di mën a continuer di tenir li nga xam mooy salaire yi ak li jëm si mbirum subvention yi ak li jëm ci bi nga xam te mooy fay ay bor. Parce que ku ne xam na ni marché bi jaar rek, parce que lu toll si 400 milliards fay nañ ko, yoo xam te bu ñu amutoon lu ñu ko fayee, dañ naan Sénégal am na problème mu fay bor yi. Su boobaa yaakaar naa ni gàcce lay doon ci réew mi, mais ñoom fexe na ba loolu am. Loolu moo tax Assemblée nationale ci loi de finance bii jàll, loi initiale, dafa wax ni yow gouvernement Sénégal jox na la autorisation nga dem lebbi loo xam ne day compléter li nga xam mooy déficit bi. Ñoom ci loolu la nekk, parce que 6 000 milliards yi nga xamante ni war nañ koo def wuti, ñi ngi dem di lijjanti fu ñu ko amee, parce que loolu ñuy am mooy tax ñu fay autoroute Ila Touba bi, fay Diamniadio, fay stade Abdoulaye Wade, fay arène nationale, fay autoroute Kaolack bi, fay fay fay, te loolu lépp Macky Sall moo ñu ko bàyyee woon. Fay li nga xam mooy aéroport bi. Bor yooyu nag boo koy fay boole ko bëgg ne li nga xamante ni mooy sa population ñuy dund, bëgg wàññi courant bi ak pétrole bi, bëgg maanaam fay li nga xam mooy salaire yi ñu la liggéeyal, boo nekkul jàmbaar da ngay daw. Moo tax ñoom il faut ñu féliciter encore. Loolu moo tax ma wax ni le groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ni Aïssata Tall Sall moo ko jiit, ànd seeg ñoom Abdou Mbow, li ñu wax askan du dëgg, parce que ñoom xam na ni ñoom ñoo autorisé bor bi pour ñu dem lebi ko. Lan moo tax ñu ñëw na pour diaboliser, wax loo xamante du dëgg? Te ma jàpp ni ministre bi leeral na, mais ñoom bu ñu waxee loo xamante du dëgg, waa Pastef ñi nga xamante ñoom groupe parlementaire ñoo war a génn ñoom tamit wax askan wi dëgg, parce que ñaari cadre rek moo mën a am. Askan boo leen waxee borom mi xel lan daan xam kan moo si wax dëgg, parce que mënoon ne yow da nga autorisé pour nga dem lebi, nga dem lebi ñëw ñu ne la fi nga leb waroo faale wala waroo def nangam, te yow la kooku leb si li nga leboon bàyyi ko fi si la koy fay. Yaakaar naa ni kooku ku koy def da ngay bëgg yàq deru réew mi ba pare noonu Sénégal nga. Nan arrêté seen kàddu yu ñaaw yi ñuy def, xam ne réew mi ñu ñëpp ñoo ko bokk. Li ñu fi jotoon def si ñaawteef mi ngi fi 2 at waru tax ñu fàtte ko ba nga xamante ne day tax ka tey jii ñu dal si ko gouvernement bi ngir yàq seen der wala yàq seen image wala yàqal Sénégal, te jëru ko. Dafa ndoy si loolu la nekk.
Bor bi nag duñ ci wax ñoom itamit bor yi ñuy leb.
Waaw, xam nga bor yi ñuy leb Bor yi ñuy leb maanaam ba tey
allure gi ñu koy lebee. ba fan yi yëg nga ñu leen di doon bëgg jiñ sax ne ndax dafa amaat beneen dette cachée, mais ministre bi génn na indi ci ay Waaw.
dama ni bor yi ñuy leb. Bu fekkoon doon koy leb di ko dugal seen poos nga mën a wax, waaye lébuñ ko dugal seen poos, dañ koy jël di ko leb di fay bor yi fi Macky Sall bàyyi woon ak di fay salaire yi ak di dundal askan wi. Dund gi wàññi ko na, mais situation fan lay jógee? Récompense boobu Sénégal, état Sénégal moo koy def. Courant bi nu wàññi fan lay jógee? Subvention la boo xam ne état Sénégal moo koy récompensé. Essence ak gaz bi ñu wàññi fan lay jógee? État Sénégal moo koy récompensé. Te ku ne xam na ni fi mu toll nii pétrole bi dafa yokku, mais teewul état Sénégal ak yërmande bi mu am mi ngi tenir ak compte pour yërëm askan wi. Mais tey bu fekkoonte ne tey jii état Sénégal dafa sukkandiku ci li nga xam mooy norme internationale, mais kon su boobaa courant bi day yokku, dund gi day yokk. Ndax ay États-Unis bi ñu ëpp doole, courant ba yokku na fa, essence ba yokku na fa. France noonu, yeneen dëkk yëpp noonu. Pourquoi Sénégal bi nga xamante ne day jëggaane ay yëfam ba tey mi ngi tëni loolu? Pour que yërëm gi nga xam moom lañ ji di yërëm population bi, ndax guerre bi nga xam moo am maanaam mooy ak guerre bi am diggante Russie ak Ukraine. Yaakaar naa lu mel noonu bu fekkente am nga njiit yu baax yoo xamante ni nekkuñ di sàcc xaalisu réew mi, lépp lu ñu am lu nekk wala ne lii lu wér la, lu baax la, fii lañ koy dugal. Yaakaar naa ne nguur googu noonu dañ leen war a aar te jàppale leen. Loolu laa gis ni mooy li war si réew mi te ñu ngi koy def incha Allah.
Alors dañuy bëgg a ñëw nag léegi ci politique bi, parce que tamit bokk na ci 2 ans li ko marqué mooy lu kenn foogul woon, sëñ bi, lu kenn xalaatul woon, ñaar ñi formé woon duo ñu ne Sonko Diomaye, Diomaye Sonko, diggante 2 ans yii rek mu am benn crise goo xamante ne tax na fi mu ne ni ñaari camp di affronté wu politiquement parlant. Ba tey da ngay wax APTE fii, di wax coalition Diomaye fii. Ñu bëgg a am sa décryptage ci crise bi nga xamante ni moom moo dabe ci diggante Sonko ak Diomaye ak njàngat gi ñu ci war a mën a ak fi mbir yi toll nii, sëñ
Yow Moussa, xanaa yow la pett yow waxtaan nañ si man ak yow, ah waaw wala
Comme fi mu ne nii dañuy décrypter bilan bi kay.
Waaw, mais dama la wax Non, dama la waxoon ni la Diomaye du Sonko, Sonko du Diomaye.
dikkaat ci. Waaw.
Waxoon naa ko fi, waxoon naa askan wi leen. Diomaye.